Amul. Ma ne sëñ bi, bindu sëriñ bi bind rek la. Bindu sëriñ bi du alxuraan, du sunna. Bindu sëriñ bi du bind, du waxu Yàlla, bind la. Comme Paate bee toog fee bind, comme Moodu toog fee bind, comme bind kese la. Bind sëriñ bi bindu nit la. Nit buy bind day am lu jub, day am lu juum. Nit moo mel noonu. Bu fekkente ne ña gën a foor sëriñ ba, muy ñoom Imaam Malik, ñeenti ngir yi, Imaam Malik, Abu Hanifa, Shafii, ñoo gën a foor sëriñ bi. Ñoo dañuy bind sax di juum. Ñooñu nee nañu man li ma bind wala li ma wax mu dëppoo ak alxuraan ak sunna, jël leen. Bu wuteek alxuraan ak sunna, dóor leen ko ci miir bi, sànni leen ko, rejeté leen ko. Te ñooñu ñëpp xam nañu sëriñ bi ci ñooñu sax la tënku woon. Sëriñ bi ci ngiiru Imaam Malik la tënku woon. Sëriñ bi day dellu ci Imaam Malik ne Imaam Malik ngiram laa tënku. Ñooñu ñoo ko gën a foor. Ñooñu ñoo ko gën a foor 100,000 yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Seen liggéey Borom Tuubaa. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم، مصليا على كريم قاد الورى للمنعمين. أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقيه مزيد، مسلما على الوحيد بكلكلي وكلمي. ذكرت إذ قسني لخدمة الماحي السني ذا خدمة في العلن له وفك ولمي. له خطابي داعيا بما يحب ماضيا وقادني أغراضيا ذاتا لدار الكرم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سعينا بالمنتقى المحترم للمصطفى الذي ترام له صلاة وسلام مع امتداحي كل عام رمت من المكرمين. صل على من جعل قطب الوجود حين حل وآله ذوي النحل وصحبه وكرمه.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira. Di ñaan képp ku ñuy déglu mu déglu ñu ak xel, ba ñu dégloo ak xol, mu déglu ñu ngir bëgg dëgg ak ngir taataan dëgg ak ngir taataan lu dëppook alxuraan ak sunna, moytu lépp lu wuuteek moom. Déglu ñu ci maanute, ba ñoo déglu ci parparloo. Vidéo bi di circuler fan yi, am ñenn ci ay kuréel di ko puukarewoo, di ko bàkkoo. Daanaka nekkul sax bu njëkk, maanaam daanaka at bu nekk dinañ ko jéem a def. Ka koy def daanaka benn nit bi mooy ki koy def. Ci li ma gis, mun na am tamit ñeneen def ko. Mu am nag jubluwaay bu mu ci jublu. Jubluwaay du lenn lu dul bëgg a woon nit ñi ni mbindu sëriñ bi kat yóbbu naa ko dëkk sàngam. Parce que ñenn ci ñoom à chaque fois Makka la ñuy concurrencel, à chaque fois ñoom mun naa ne dëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy concurrencel à chaque fois ci mbir yu bare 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 bari nag. Dem ba foofu buy wër kaaba gi di jàng ay xasida.
Boole ko ci ay wax yoo xam ne nag ay wax yu doy waar la, moom la koy ubbee. Mbokk yi, aji Màkka jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla soo koy def dafa war a sell te Yàlla dong nga tax. Yàlla mu ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, na ngeen jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Jaamu Yàlla bu ci bokkaale duggee rek, Yàlla da koy rejeté, du ko nangu. Léeg-léeg dina am ku yàkkamte ne ma ah, jàng xasida du bokkaale. Du foofu la ñuy waxee. Waa ji ba muy tàmbali di jàng xasida bi lan la wax? Bismillah, ñu fas yéene liggéeyal diw. Yaa ngi wër kaaba, wër kaaba di jaamu Yàlla. Wal yatawafu bil baytil atiq, Yàlla mu ne nañu wër kaaba gi, sama néeg bi nañ ko wër. Comme yaa ngi jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla daa war a sell. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin. Nit ñi digaluñ leen lu dul ñu jaamu Yàlla sellal ko. Sellal jaamu boo ko waxee rek mooy bu ci dugal keneen. Mais waa ji benn ba muy tawaaf, ba muy commencé daa xaar ñu filmer ko, daa xaar ñu filmer ko. Déjà yaa ngi jaamu Yàlla, ci biir jaamu Yàlla boobu yaa ngi xaar ñu filmer la. Loolu mooy benn. Ñaareel bi lan la ubbee? Bismillah, ñu liggéeyal diw. Yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi dugal keneen. Dafa mel ni ko war a julli balaa kàbbaar ne bismillah ñu liggéeyal sëriñ diw. Ndax julli boobu dina sell te Yàlla tax? Déedéet.
اللهم على من جعل خير نبي فضلا حين أبونا جدلا في دينه وعظمي وسلما يا ربي على ختام الأنبياء والمرسلين الأصفياء إمامنا المعظمين وسل يا ذا النعمة على رسول الرحمة مغلاق باب النقمة سبب كل نسم وسلما يا سمدي على النبي محمد وآله والحمد وكل ذي الترسم يا ذا البقاء والقدم مني تقبل وسلما على الأمين ذاك المكين والمكين ذاك المجير والخمين بدسنا واحترمي ذاك الوحيد والمجيد وهو المبر والأحيد من باستقامة يقود إلى الجنان من عميم صل وسلم يا قدير على سراجك المنير وهو البصير والنذير بنقم ونعم ذاك رسول الراحة وذاك رحب الراحة وذاك ذو الفصاحة ذاك رسول المرحم صل وسلم سرمدا يا من كفاني سمدا على البهيج أحمدا وليكن بنحمي لي جمل ظاهري وباطني بتاهري يا ماحيا كبائري بجاهه ولمني يا من لديه أملي عني على المزمل صل بكل الكمل مع جميع الأمم وسلمن يا بديع على
Dafa mel ni ku war a woor, ñu ne ko suba la bëccëgu weeru koor, tey ci fajar ngay tàmbali. Ci fajar mu xëdd ba noppi war a um ne bismillah ñu liggéeyal sëriñ diw. Niki noonu la waa ji def ci aj. Yaa ngi wër kaaba, wër kaaba di jaamu Yàlla. Yàlla mu ne wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafa. Nit ñi dañ leen digal ñu jaamu Yàlla dong bañ koo bokkaale, waaye jaamu Yàlla li nga ko ubbee mooy bokkaale Yàlla. La hawla wala quwwata illa billah. Ndax tawaaf boobu Yàlla dong la ñeel. Yàlla mu ne man amila amalan ashraka ma'a ghayri taraktuhu wa shirkuhu. Ku jëf ab jëf Boole ci keneen, dugal ci keneen ci jëf jooju, ma bàyyi ko ak bokkaalem googu. Loolu la ngóor si def. Taraktuhu wa shirkuhu. Jaamu Yàlla far nekk lu sell. Moo tax baat bi nga xam ne nit ki ci lay duggee ci lislaam, laa ilaha illallah, lan la? Amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Jaamu Yàlla bu ci beneen nit duggee rek, yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax laa la wax, bu ci duggee rek jaamu Yàlla boobu yàqu na. Parce que yonente bi mbindeef la, du ku ñuy jaamu. Waaye waa ji dafa xeeb sax yonente bi moom bisimilah ñu liggéeyal sëriñ diw la ubbee jaamu Yàlla am, ñu liggéeyal sëriñ diw. Loolu mooy benn. Ñaareel bi muy bàkkoo loo xam ni man dama ne gàcce la, gàcce la, tuuti xam-xam la ci mu koy bàkkoo. Bu leen gis ni dama leen di xas, wallahi lazim, bu leen gis ni dama contre seen yoon bi, mais dama bëgg ngeen delloo ci seen xel tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ay ñaan yu mu digle ci booy tawaaf, la siyama boo àggee diggante xajarul aswad ak ruknul yamaani. Yonent bi lan la digal nit ñi ñu wax fa? Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba naar. Ak yeneen ñaani sunna yoo xam ne moom la ñuy jàngale wala moom la ñu sopp ci kuy tawaaf mu koy wax wala mu ñaan soxlaam. Waaye yow nga ñëw lu toll ni wër Kaaba, nga bàyyi sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu mu jàngale, nga teg ko fa ñuq, dem xëcc benn xasida boo xam ni amaana xasida bi, titre xasida bi waxul sax ci aj, jëmul sax ci aj, amaana xasida bi ay ñaan sax nekku ci, xëy na ay tagg moo ci nekk. Te wër Kaaba ñëpp xam lu ñu fa soxla mooy lan? Mooy ñaan say soxla. Moo tax bañ na ko ba diggante bërëb yu gën a sell ci Kaaba, rabbana aatinaa ngay wax fi dunya xasana. Nga bàyyi foofu ñàngale yonente bi ak sunna yonente bi, dem jëli ab xasida di ko jàng. Dafa mel ni kuy julli rek, ngay julli nga bàyyi tari fatiha di tari xasida. Ñii loolu lañ def te bàyyiwuñ ci xel. Xeet gii nii loolu lañu def te bàyyiwuñ ci xel, ba pare di ko puukare woo rek, di ko bàkkoo nag, jàpp ne nag ñoom ñoo ca ne. Wallahi wa rabbil kaaba, yéen a ngi ci njuumte, yéen a ngi ci njuumte. Jaamu Yàlla daa war a sell te Yàlla tax.
سلمن يا بديع على المطاع والمطيع ذاك المصفى سفيع حبيبك المفخم. صل على المبجل يا من حمى عن خجلي وعند كم وجلي وعنده وفقني. يا ربنا يا ربنا يا قلنا يا حبنا منا تقبل كتبنا بمصطفاك السلمي. صل وسلم على من قد أجاب ببلا يوم ألست أولا قبل ذوي التكلم. صل على خير رسول يا من به يحبو بسول في الآل والصحب العدول. ولتتقبل قلمي هب لي كون قلمي وسارة المقدم وكبي تقدمي بلا أذى أو ألم. صل على خير النبي قاد الورى بالأدب يا من كفاني ودبي بجاهه وسلمي. هو الذي فاق سواه من البرايا بهدى حتى بدا كتب السماء في عرشك المعظم وفي الجنان والسقوف وفي الوجوه والكهوف وبالرماح والسيوف قلع كل صنم. قاد الهداة للنعيم بخير ذكره الحكيم لربه الباقي القديم سبحان من لم ينم. صل وسلم سرمدا على الذي قد طردا في ليلة قد ولدا فيها مديم المأسم ليلة مولد النبي وفي الوجوه والكهوف وبالرماح والسيوف.
قلع كل سنم قاد الهداة للنعيم بخير ذكره الحكيم.
Aji Màkka soo koy def wala ngay wër Kaaba, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boobu daa war a sell, nga def ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xuzu anni manasikakum, xool leen ci man ni may ajee. Yonent bi sallallahu bu daan wër Kaaba am na lu mu doon wax, am na lu mu doon jàng. Yow nga bàyyi ko fa ne ñukk, te Yonent bi nee na xoolal ni ma ajee nga ajee ko, xoolal man ni ma ajee nga ajee ko, nga bàyyi ko fa ne ñukk dem jëli ay mbindu keneen dem teg ko fa, après di ko puukare woon nag. Lu ci gën a doy waar nag, dañuy gis ay nit ñoo xam ne ay ujaaj yu jóge Pakistan, ñii ujaaj yu jóge Inde, jóge Bangladesh, nga xam ne xamuñu lu géej gi di riir, alif fanaanul seen bopp. Gis nañ benn baay bu yor téere di jàng rek, ñu commencé di ko nuyu, di ko topp, di ko kii rek, ñu ne waa naar ya. Wallahi du naar, benn naar newu fa. Ñooñu duñu ay naar, ñooñu ñi ma gis duñu ay naar, ay pakistanais lañ ak i Bangladesh ak i Inde. Ñooñu ñoom ak sénégalais yi dem di aji ñoo yem, xamuñu luy riir. Boo demee sax jàpp nañu waaj alxuraan lay jàng, pour ñoo waaj alxuraan lay jàng wala xadis lay jàng. Xamuñu lu waaj di jàng, la muy jàng xamuñu lu muy tekki, xamuñu ko bind téere ba muy jàng, xamuñu ci dara. Ay dox daja la rek comme ñoom, ñu jox daja comme ñoom la. Jàpp ni lépp loo fa jàng rek yiw la. Yow loolu lay jàpp. Comme waa ji dimension bu mu toll bay jàng xasida bi di wër Kaaba, ñoom it dimension boobu la ñu toll. Mais ab naaru soññee, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ab naaru soññee doo ko ci gis. Naaru soññee bu la gisoo dalay ñaanal Yàlla, dalay yërëm, dalay laaj li ngay jàng nii lan la d'abord. Soo paree dalay yërëm, dalay ñaanal Yàlla. Bu dee policier yi moom soo moytul buñ la gisee wala ñu xam la moom dañ lay dàq. Xanaa ñu tàyyi ci yow, ñu tàyyi xam ni kii daal daf ñuy nekk, kii daf ñuy sonal, ujaay la, naa ko bàyyi rek mu def lu muy def, su paree ñibbi. Bàyyi leen di nax seen bopp, bàyyi leen di nax seen bopp, bàyyi leen bokkaale Yàlla bi ngeen nekkee. Bokkaale gi ëpp na de, seen bokkaale bi jéggi na dayoo. Dem ba Kaaba war a wër naan bismillah ñu liggéeyal Serigne Diw. Da nga ñëw pour jaamu Yàlla wala nga ñëw pour liggéeyal Serigne Diw? Liggéeyal Serigne Diw du jaamu Yàlla. Liggéeyal Serigne Diw bokkul ci ponki lislaam, bokkul ci jaamu Yàlla. Amul fenn fu Yàlla yonte wax ne liggéeyal Serigne Diw, amul. Yàlla sax doo ko liggéeyal, Yàlla da nga koy jaamu, Yàlla da nga koy jaamu. Yàlla ubudu la wax, digle bu njëkk a ñëw ci Alquran, yaa ayyuhan naas ubudu la, jaamu leen, uluhiya la. Yàlla dañ koy jaamu, yonente bi la ñuy roy. Indiñu ci àdduna pour ñuy liggéeyal diw. Boo deewee kenn du la laaj diw, doo dugg ci bàmmeel bañ la ne ndax yaa ngi doon liggéeyal diw, amul. Bàmmeel kenn dong lañ lay laaj, kenn dong lañ lay joxoñ ba xam yaa ngi ko doon topp, mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loo xam ci waa ji di Muhammad, loolu la lay laaj. Comme lii gàcce la ci ñu koy ndamoo di ko puukare woo. Waxuma ko nag ngir tuuti leen, wa rabbil kaaba, waxuma ko ngir xeeb seen yoon bi, wa rabbil kaaba, mais dama ne lii gàcce la ci monde islamique bi, ci surtout ñu xam diine. Gàcce la nga ñëw ba Kaaba, yow xamoo loo fa war a jàng, yow xamoo sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga dem jëli mbindu keneen di ko fa jàng. Ku mel ni yow nag nga xam ne dox daja la, mel ni yow xam-xam bi bëriwul, bu la gisee ñëw nuyu la kii la nga ne ah naar yi jommi nañ. Sénégal moom boo xeesee rek ñu ne naar nga, ñëw xam ne wuñu Pakistan beeg Afghan beeg keneen ak keneen. Comme Yàlla ñu Yàlla jubal. Lii réer bu metti la te njuumte yu rëy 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 la. Kaaba palaasam du jàng ay xasiida. Booy wër Kaaba palaasam jàng xasiida foofu du palaasam, te doo leen ci am benn tiyaaba tamit. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.